Ñu def ko et puis ñu avancer.
Très bien. Lan la ñu mën a dégg tey, Macky Sall derrière les attaques contre le tandem Sonko Diomaye?
Mais loolu kay leer na, Macky bàyyiwul.
Bàyyiwul.
Waaw, mais xam nga Wolof Njaay dafa ne yóbbante galgal ubbul làmb. Parce que maa ngi gis démb nii dafa
Gouvernement bu bees.
Réorganiser waat, jël Pape Malick Ndour.
Mel ni ku ne ci palem de.
Jiital ko ci cadre yi.
Oui, Pape Malick Ndour a été nommé coordonnateur national de la convergence des cadres républicains.
Waaw, loolu da lay wan ni c'est Macky qui tire les ficelles.
Oui.
Et tey Pape Malick amul woon responsabilité bu rëy rëy par rapport ak ñeneen. Mais tey ci Macky Sall deminam neexu ko. Pape Wolof Njaay danaan kuy ñaane sa ndono sa deewin ñaaw.
C'est vrai.
Parce que man ba keroog mu fiy jógee, damaa gëm ni Macky Sall bu pexeem jiboon ba tey mu ngi fi toog. D'ailleurs Serigne moo ngi koy wax léegi-léegi, ñoom dem nañ fi ba yokk mandat bi fii ci assemblée. Vous vous rappelez, Serigne?
Baax bu baax.
Serigne moo ngi koy fàttali, bu amoon lu ko gënal, troisième mandat ba lay mos. Troisième mandat boobu coow li na dégg naa ko ci. Fay nañ ay nit sax ñu toog di ci wax. Kenn ki ba tey maa ngi koy wër, moom waxoon journaliste Paris la jàngee xaw ma, Amadou Diouf. Amul nëbboo boobu ma ko waxee ca télé ba, ma ne ko yow nga xam ne animateur reggae nga woon fii rajo Oxygène gii.
Ca Pikine.
Waaw, ñoom Ismaïla Madior Fall théoriser troisième mandat boobu jàllul. Kon moom daa doyalul woon, kon demam bi neexu ko te gënalu ko. Mbetteel la ci moom aussi, parce que jàppoon na ni réussir na li muy def yépp. Pour moom rayoon na politiquement Ousmane Sonko. Léegi nag lan moo fi am boobu ba léegi? Kan nga gis mu jóg di wax di porter combat? Kan la? En toute sincérité, Pape Malick Ndour ngay gis muy taxaw di porter combat. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko ci ëppaloon cër, ñii ñu ngi raser les murs, ñii nee nañ patt, ñenn ñi génn nañ. APR ci diggante bi xar na. Amadou Ba am na wàll gu mu yóbbaale nouvelle responsabilité ak ñamu àndal. Kon tey ban souci la am pour réorganiser? Parce que à la différence un Abdou Diouf bi mu paree dafa dem détaché wu dem toog na le. Ablaye Wade bi mu paree dafa demoon de, xam nga la moo ko indi? Macky ko dugaloon ci xeex bi, jàpp doomam, loolu tax mu ñëwaat ca xeex ba. Mais Macky ba tey dafa am ay ambition politique am te nëbbu ko.
Très bien.
La preuve, keroog bi nga xam ne mu ngi def congrès jël Amadou Ba candidat, Macky daa toog jiiti APR. Kon ça veut dire que bàyyiwul. Waaye léegi nag ki nga xam ni bàyyiwul te am na ambition ba tey pour waajal boppam, lan moo nekk ci xelam? Kon lépp lu am ci diggante bi loxoom da ciy nekk. Seulement nag daa war a ñeme combat bi. Xam la mooy ñeme combat bi? Jarul muy dem comme li may wax, yóbbante galgal ubbul làmb. Moom kay bu dee dëgg la ci moom, na ñëw mu wàcc. Parce que la preuve, législative yi passé, Macky moo jiite woon liste wala jiite woon liste?
Moo ko jiite woon.
WhatsApp la ko jiite. Est-ce
D'ailleurs sax dañu doon annoncé naan dina ñëw quand même.
Waaw, mais le fait que moom mu jiite woon liste bi, c'était pour may doole sa formation politique. Donc loolu rek jarul analyse bu xóot. On comprend nettement que Macky Sall est aujourd'hui toujours à la tête de l'APR. Jusqu'à présent, il est à la tête de l'APR, il est derrière, il tire les ficelles. Maintenant nag fi mu toll nii daa dem wut commando boo xamante ni ñoom ñoo koy porter le combat. Léegi nag j'espère que ñooñu dinañ mën a porter le combat comme gars yaa ngi ko doon xaar boobu ba léegi. Moom kay na dëggal boppam, takk fitam ñëw rek, te buy ñëw ne indaale doom ja Amadou Sall. Waaw.
Très bien Ouleye, dégg nañ président ba tey mi wax naan moom Macky Sall ñu ngi koy bàyyi xel la mu li muy def ci suuf yëg nañ ko. Tey bu ñu demee ba naan les attaques contre oui, président Macky Sall, attaque derrière les oui, Macky Sall derrière les attaques contre le duo.
Diomaye moo wax loolu.
Diomaye Sonko, non, Diomaye déggoon nañ ko ci benn interview Mi wax naan président Macky Sall
Waaw, yàgg na.
Loolu yàgg na tuuti de.
li muy def ci suuf yëg nañ ko.
Yëg naa ko.
Oui.
Waaw, déggoon naa ne waxoon na ko, yàgg na tuuti. Mais comme moom moo laissé du lees kay. Kon je ne pense pas que ne tey moom Diomaye ñeme na toogaat na yëg na Macky Sall njuuj njaaj yi muy def. C'est très bien ce que fait Macky, ah. Parce que quand tu lui donnes nu mu tuddati l'occasion de bien s'organiser, mais il va s'organiser. Macky musul bàyyi te du bàyyi. Heure bii bu doon nu mu tuddati Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tànk bi nga xam ne sénégalais yi moom lañ ko doon xaar taxawee na ko dëgg, Macky dina tal leneen lu dul nañ day réforme APR. Kon heure bii ñu ci bëri ci ñoom wuyu ji nañ, ndax ndëgg sërëx gi ñu nekk nii instant bi, coono gi ñuy dund tey, bu ñu demee ba télé baa doole yeeg télé dof yi am doole, c'est parce que ñoom ñoo fi jaaroon. Bu ñu demee ba koo xamante ne tey Nekkutoon lu dul yuuxoog xaxar moo tax tey ñu fal ko ministre. Muy Pape Malick Ndour moom. Ndax fii tolloon nañ ci période boo xam ne saaga Ousmane Sonko tax na ñu fii fal ay ministre. Keneen ak keneen keneen bëri na ñoo xamante ne ñoom Mamadou Masselé ak ñoom Thérèse Faye, ñu bëri mun naa leen fee lim ñoo xamante ne tey xaxar Macky Sall moo taxoon tey ñu am place bi ñu am biir APR. Ci ñoo xam ne tekkuñu woon dara, tey nga gis seen niveau de vie nu mu changé. Ñëpp di wax réduction des comptes, réduction des comptes, mais mbir yi yéex na yéex goo xamante ne man defe naa bu fi jigéen biiroon sax 9 mois mi dina ko wasin ba xale bi dox dem yoonam. Mais 5 ans dafa gàtt, dafa tuuti. Maintenant, s'il laisse Macky Sall du laisse ba mu mun a organiser waat, mais c'est pas la faute de Macky. Man, je trouve que c'est la faute de Diomaye aujourd'hui. C'est pas parce que je ne suis pas là pour faire son procès nii dal ci kawam, mais que Diomaye bu mu toog du ñu wax actuellement que Macky Sall yëg na Macky Sall njuuj njaaj yi muy def, ndax Macky Sall njuuj njaaj yu mu munti def moom mënoon na koo arrêté. Macky amoon na fulla bu toll nii, waxuma la njuuj njaaj sax, da daan instrumentaliser sax pour mun laa teg yow sa place. Waxatuma la nga def dara mu toog di la seetaan. Su nekkoon Macky Sall la, ñoom ñu lekkoon daññaxoon xaalisu askan wi. Pourtant ñoom, pourtant ça fait un li 16 mois ñu ngi fi toog. Mosoo dégg benn scandale, benn ministre jël na lii ak lële ak lee. Te pourtant nu mu tuddati, nguuru Macky Sall, combien de rapports sont sortis? Et ces rapports là touchent tout le monde. Même Pape Malick Ndour mi ñuy wax tey, rapport Prodac bi laal na ko ak leneen ak leneen ak leneen. Il pouvait utiliser tout cela pour freiner loolu. Nit ki nag sa noon boo ko mayee doole day installé wu gën a toog mun la attaquer. Te gis nga bu toogee ba pare fan la jëm nga foog du seen kaw. Pape Malick Ndour, lu tax ñu def ko porte-parole? C'est parce que dem nañ ba gis ne depuis Macky Sall dem yoonam, moom moo nekk ci terrain bi di jéem a occuper yenn num siti point yu vide yi nga xam ne moo fi nekk. Moom rek léegi moo am sañ-sañu dem ci plateau télé wax lu ko neex wala bind lu ko neex. C'est parce que wax jooju mu am temps pour def ko ba di ko réfléchir, c'est parce que ñii fi toog ñoo leen ko may.
Tey ñu nommé ko coordonnateur national.
Mais dinañ ko nommer.
Des cadres, des cadres.
Des cadres, dinañ ko nommer.
Républicain.
Parce que nañ waxante dëgg, il occupe le terrain. Tey APR ñu ci bëri ñu ngi nu mu tëti, il rase les murs. Moom bokk na ci ñi nga xam ne ba léegi mu ngi tenir face, parce que xam na ne bu fi mu toll nii dem toog làqatu rek moom mooy dee ngeen. Parti bi dañ leen di rey mu ñu mu tëti mu jeex. Te lenn rek moo leen mën a tenir mooy amaat espoir revenir en 2029. Mais dañ koy continuer luñ mën a def pour yàq deru ñii nga xam ne dañ fee toog, dañ koy continuer. Maintenant ñi fi toog bu ñu amul fulla ak fayda mun a dëgëral seeni tànk, mais ñoom la rek. Te loolu yëpp lu ko fi indi moom mooy ils n'ont pas respecté li nga xamante ne mooy temps de réduction des comptes. Man dama ne woon juste pour la réduction des comptes, li nga xam ne rapport Cour des comptes rek bu ñu ko matalee woon, taxawoon ci depuis 15 mois maintenant, arrestation yi ñu waroon def bu ñu ko defoon rek ak yeneen ak yeneen, je pense que Macky dina tal leneen lu dul naan day def regroupé, parce que ñi ko wër yëpp ay rapport génne na ni war ni ñii ay sàcc lañ.
Très bien.
Ñii ay def katu njuume leen. Yow nga di leen seetaan, di leen seetaan, muy rampant di rampant ba fi mu toll nii ñu mën a toog ba mën a réorganiser li nga xamante ne moom mooy Pastef. Que Diomaye ne revient pas nous dire que ne yëg na li Macky Sall di def, parce que man sax yëg ñun ñi nga xamante ne sax nekk ñu xam nañ ne fi mu toll Macky bàyyiwut te du bàyyi. Parce que il nous a montré les 12 ans yi nga xam ne moom fi toog que c'est un rancunier, c'est quelqu'un qui ne laisse pas, koo xam ne day dem ba jeex, parce que c'est le seul président en 65 ans moo fi mës a toog ni day repousser élection yi, wala moo matt ba nu mu tëddee mu jaral ko instrumentaliser la justice pour benn candidat mun a bañ a bokk. Moom rek moo fi toog ba mu jaral ko de 83 personnes dee, mais moom jàkk bëggoon na réprimander ba nga xam ne nit ñi dañuy ragal a génn seen kër, mu mun a gën a rattànkam pour def troisième candidature. C'est parce que les Sénégalais, ces jeunes là ñuy wooyee booy, dañoo bañoon, te ces jeunes là bañ nañ bañ ba teg leen ñoom fi ñu nekk. Jeunes yi mënatuñu dara, ils les ont donné tout. Kon nag Macky Sall man.